Asalaamaaleykum at Babacar Touré bu Kéwoulo.
Naby Vision.
Babacar Touré Manju bu Kéwoulo, démb dama lay dégg ngay sangati Moussa Fall di ko ragg. Am na ñoo xam ne sax gis naa leen nga yóbbaale leen ci Moussa Fall ji, maanaam innocenté ga Moussa Fall ba mu set. Waaye Babacar Touré, ban Moussa Fall nga ñuy wax? Moussa Fall ban nga ñuy wax pour ñu xam? Xanaa du Moussa Fall moo jiite gendarmerie? Moussa Fall bu rayul gaa yi tamit, Moussa Fall bi nga xam ne si moo doon boole Ousmane Sonko fu mu mën di jëm, mu boole ko ak ay oto ñuy gazé Ousmane Sonko guddeeg bëccëg. Dëkk bu mu dem ñu ne ko doo fi dugg, dëkk bu mu dem grenade jolli, te Ousmane Sonko boobu deful dara lu dul ne day def caravane am, dox doxu doxu kii nuñ koy tuddeeti, waay nemmi ko tuur, ñu ne ko doo ko fi defee. Moussa Fall moo du yoroon gendarmerie boobu noonu. Dëkk bu Ousmane Sonko di dugg, Moussa Fall duy koy tey takk der ba mu fees. Xanaa doone ma moom mooy chef gendarmerie ba pare am ñuy def leneen. Télé yi di ko filmer, site internet yi di ko filmer, te Moussa Fall gisu ko. Xanaa doone ma gaz yi nga xam ne si moo doon xew ci dëkk yooyu nekkoon ci wetu Mbuur, ba kooko doon yuux naan rey nañ sama yaay, teñ gazé woon leen a gazé ndax lan? Ousmane Sonko fa ñëwoon, ñu ne discours du fi amee. Moussa Fall boobu moom nga ñu bëgg a rafetalal, sangal ñu ko ba mu set. Moussa Fall bii gisoo kii bind ne Moussa Fall moo ko rajee ci gendarmerie ndax lan? Dafa am photo ak Ousmane Sonko. Moussa Fall boobu nga ñu bëgg a sangal, yow Babacar Touré, mën ngaa fexe ñun ba Moussa Fall normal ci ñun? Mën ngaa fexe ba Moussa Fall baax ci ñun? Dama ne duñ ay dof ñun ñoo ñun. Moussa Fall moo jiite woon gendarmerie, te gis nañ li gendarmerie liggéey ci 2 at yii. Saa bu Ousmane Sonko masaan génne day wuy ji, gendarmerie ñoo koy toroxal, ñoo koy dóor, ñoo koy mettital. Bu Ousmane Sonko masaan génn yor otoom, gendarmerie ko daan topp, oto ci ay oto ci ginnaaw, ay oto ci kanam. Gaz yi dañuy dox, gaz yi dañuy dem, gaz yi dañuy dem. Man mii naroon nañoo fokk sama nopp bii, te ci oto laa toog, pick-up laa toog, manifester amut, dara amut. Oto yee doon dem, Ousmane Sonko doon ñibbi këram, ñu di ko gunge. Gendarme ba diir la ma def diir bi mu dóoree bu xumb boobu noonu la dóor ci pneu oto bi. Fi ma toogee nii, sama nopp bi toog naa 2 jours déggut. Même Moussa Fall boobu nga bëgg ma koo dagg, bëgg ma koo baaxal sama kanam, nga foog ne man dinaa gobe loolu, man dinaa ko gëm. Du ma ko gëm de. Mënu leen a fexe ba Moussa Fall reyul ña fa dee, ña takk pour sa ña gendarmerie rey Sénégal. Moussa Fall a leen rey, keneen reyu leen, du góor du jigéen, Moussa Fall a leen rey. Bu dee sa mag la nag, nee nga sa mag la, sa affaire la, suñ yoon néew ci ñun, suñ criminel la ñun. Bu Moussa Fall nekkee sa mag, ñun suñu criminel la.
Naby Vision.
Doon sa mag daa tee mu doon reykatu nit. Waaye yow may ñu suñ jàmm. Waaye Babacar Touré, yow dam du ma la bëgg a attaqué de, mais neexoo tàgg tàgg. Ban Moussa Fall la wala ñaari Moussa Fall dafa am Sénégal?
Babacar Touré Kewoulo, yow la ni bëgg a waxal, parce que yow damay ragal ni yow dégluwoo sa bopp sax bi ngay wax. Da nga ni yaay Moussa Fall moom kat dara dalu ko woon ci intervalle 45 jours, waaye lii kàddu la waxoon Moussa Fall. Bu mu amee 45 jours ci la doog a génn àdduna. Nga ni loolu moo nekkoon ay dernière parole am. Kon nag li may dégg foofu yow ci li nga wax te dañ la koo nettali, te nettali moom ñaara ci am. Kala nettali bu ci namut lu jub la ngay nettali lu jub.
Naby Vision.
Te amoo benn confirmation ni yow sa journalisme de investigation bii ngay def mooy fekk benn fee nga dem laaj la ca xew, topp ay nit ñu nettali la. Waa léegi yow soo dee jëli information, yow ki lay jox information bi léegi su la waxul dëgg nag, kon yow loo da ngay def mooy nettali géntu jàmbur, parce que li ngay def du début à la fin ñun xam nañ lépp, parce que ku sell ki moom moo fi jaar. Danoo yee nanu ban ni jar nag. Xaw ma nag yéen a ngi koy xam, xaw ma xamoo leen ko. Ku yaakaar ni maanaam population bi léegi dañuy nelaw, yow yaa ngi nelaw. Dafa am nit ki boo dee wax.
Loo xamante ni moom la la nit ñi toppe, te loolu ñu bari bàyyi ñu ci xel. Boo dee wax, dafa am loo xamante ni moom la la nit ñi di toppee. Léegi nag yow da nga yaakaar ni maanaam yow yow la, te fekk na du yow. Li nga doon wax moom moo leen arrangé woon wala moo leen intéressé woon ci moment boobu. Léegi nag soo demee ba loolu jeex wala ba loolu jóge fi, nga jàpp ni yow maanaam day tax nga ñëw indil nu benn information wala nga wax nu wala nga orienté na ci lenn tax ñu fekk si la ci. Non, yaa ngi nax sa bopp. Ah, yaa ngi nax sa bopp, parce que lii fi xew ak li fi am lépp, man gii ñu ma kenn de, mais loolu population bi dañ koo vécu, lu ci bëri dañ koo dund. Te mbir soo ci dee wax wala nga di ci corriger, da ngay dem ca kanu dénk. Te am na ñoo xamante ni foog ñu taqal leen wala ñu wax ci ñoom, parce que dañ leen a dénk, te lañ leen dénkoon wala lan doon doxal, maanaam ñu gis ci ak jalgati gu méttee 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 méttee. Kon yow Babacar, yàgg na laa suivre, mais nag bul jàpp ni maanaam yow sa jëmm ji la ñuy suivre. Non, non, say wax la ñuy suivre. Ñu xool li ci sunu xel nungu, ñu nungu ko, ànd ceeg yow. Li nga xamante ni maanaam yow danga ko daan wax, daana bëri ay faay, daana bëri ay faute, waaye ñun dañuy xool li nga xamante ni dinañ ci mën a sunu xel dina ci ànd ak yow, ñu ànd ceeg yow ci loolu. Mais bul yaakaar ni dañ cee ànd ak yow ngir yow sa jëmm wala yow sa compte wala sa solde wala yow li ngay wax da ngaa mën a wax wala yow la. Non, non, doonu woon yow de. Li ngay wax dafa fekkoon ni loolu la xel yi jàppoon ni moom moo yenu maanaa. Bis boo noppee génn nag taxaw di wax ni lii ak lii bu yenuwul maanaa, xel yi dañ lay woon ginnaaw. Te nag ñu fàttali la fii ku sell kee fi jaar yéena gaa yi de, gaa yi nelawatun. Loolu dama bëgg ngeen bàyyi ko seen bopp yi bu baax. Ak ku ci génn naan ay combat bi nii, combat bi fii, lu fi nit def rek nit def na ko. Damay dégg ku naan Bamba Niass mu di ko wax, graisse gi nekk ci bëy ba muy cëppi cëppi mi ngi ci nag, mu ni dégg ak moom te waxut sëqatut néewoon ha. Kon nag bàyyi leen loolu ci xel. Ay maa génnoon wax sorti nii, maa njëkkoon a wax lii, maa njëkkoon a wax lii. Fii projet bi loo fi teg rek, ma xamal la ko, nit teg na ko fi. Boo fi tegee damaa dugg prison, nit ñi am na koo xamante ni moom bakkan la ci teg. Boo ci tegee aw làmmañ, am na koo xamante ni ay poosam la bënn sutti ko ci. Kon nag loolu mënta tax ba ngeen jàpp ni conscience yi di ngeen koo gañe ba loo leen génn xëy wax ñu ko, ñu gëm ko. Loolu nag laa la bëggoon a xamal. Kon jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal aussi tamit, di sàkku seen ñaan. Mbokk yi, tey dama ñëw tey après bi nga xamante ni seetaan naa cérémonie wu levée couleur bi nga xam ne en fait moom moo amoon palais. Dafa am benn jàngat boo xam ne dama ko cee am ba am lu ma ci seetlu. Xam nga fii ñu toll nii, comme dañu wax ne en fait nekkuñu ci temps vengeance, ci temps justice la ñu nekk. Ma am ci benn nit koo xam ne dama ko cee seetlu, muy jëmm ji nga xam ne moom ngeen di seen ci suuf écran bi. Mu nekk nit koo xam ne en fait pour man sa place n'était pas au niveau du palais pour le moment, parce que nit ki mooy nit ki nga xam ne en fait depuis 2021 ba léegi moom moo doon jiite ñi nga xam ne en fait ñoom ñoo doon noot ñi nga xam tey jii moom mooy askanu Sénégal tey jii, ba lu toll tey jii ci ay naan ay téeméer, ba ci ñi nga xam tey jii bokk nañ sax ci ñoom moom, ñoo xam tey jii dañ leen a noot, à savoir ñoom Didier Badji, ñu demee ne ñoom François Mancabou, ñu demee ne ay Fulbert Sambou, ñooñu nga xam ne tey jii boom nañ leen. Donc pour man, justice doit être rendue. Nit kii nga xam ne moom ngeen di gis dafa nekk nit koo xam ni nit ku soxor la, nit la koo xam ne en fait place am du ci du palais. Kii daf ko war a jël mettre ko au frigo en attendant ba pare ci suñu yi nga xam tey jii moom mooy sunu ay cérémonie yi ñuy def ba pare, ñu jël ko woo ko tey jii pour mu toog rendre compte, ñu yóbbu ko cour martiale. Kii bu waree dem Rebeuss, ñu ko yóbbu ko Rebeuss. Yaa ngi dégg? Est-ce que bu fekkee ne en fait lépp lu mu def tey jii dañ ko cee daf cee war a ñàkk bakkanam, comme ni ñeneen ñi ni mu ordonné ñeneen ñi ñàkk seen bakkan, ñu ñàkkal mu ñàkk bakkanam. Gis nga mbir mi duñu ci intransigeant.
Bu leen wax en fait fii nii nii dañuy soxor wala dañu kii, mais gis nga depuis 3 ans yi ñu génn bi ñu nekkee naan ko yaa ngi rey ay sa ay doomu mbokk, say doomu réew, loolu moom toppatoowu ko. Dafa jël moyens yu baree bari mettre ko à la disposition de la gendarmerie, moom Macky Sall, mettre ko à disposition quand même de ce gars là qu'on appelle général, parce que général pour man du doxale nii, général du doxale nii, voilà. Donc kii moom la ñu jël tey jii, moom tey jii gis nga moom àdduna sax daf ko yee, parce que xëy na Yàlla daf ko bëggoon a toroxal ba tax na tey jii moom moo tax mu toog ba heure bi nii. Tey jii ñi nga xam tey ñoom la nekkoon doon guerre, tey jii ñoom lay nekk tey jii di leen tóojal tey. Ñooñu ñoom ñoo ñëw tey jii mu leen di tóojal tey jii, di leen tóojal. Heureusement que ku mel ne Ousmane Sonko ba mu ko rombee dafa romb rek dem xool na dem si yoonam. Mais nag ñu ngi sàkku ci gouvernement bii nga xam tey jii moom mooy gouvernement wu Bassirou Diomaye Faye bi nga xam tey jii dañu faa nekkoon depuis ñun 2000, man de sama wàllu bopp 2018 ba fii may wax ak yow nii maa ngi nekk di xeex, fayiroo fléchir ma benn yoon, te damaa mës a gëm xeex bi. Ñooñu noonu nga xam tey ji am nañ ci mbokk yi dee, ñooñu noonu nga xam ne en fait ñoo doon xëy suba di dégg lu ne, ñun ñii ñoo ni du ñu bàyyi général Moussa Fall di rester ci armée bi. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te loolu dafay nekk suñu combat. Gis nga ay yu mel ne ay général Moussa Fall ak genre Adji Sarr ak yooyu noonu, dañu koy xeex ba ñooñu ñu jàpp leen ñaf leen ci kaso bi. Général Moussa Fall dañ ko war a noq ci Rëbës ba mu dugg fa Rëbës, su ko defee après ñu doo ko wax leneen. Mais gis nga lii nii combat wu bépp patriote la, combat wu bépp sénégalais la, ñoo xam ne moom moo nekk di yeewoo Sénégal tey jii. Gis tey jii ñu boom ay téeméeri nit, ñu boom leen tey jii entre 2000 kii, ñu déstabiliser dëkk bi, ñu jël tey gendarme yi di def lu leen neex ci digg dëkk bi, xam nga ñu bàyyi leen ñooñu noonu. Moom moo tax en fait gis nga dañoo war a wax wax bi, te on va parler. Gis nga réseaux sociaux yi nii dinañ ko wax, te lancer l'alerte la wax. Ñun nag dañuy lancer alerte à monsieur le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye et à Ousmane Sonko, le chef du gouvernement. Ñun bàyyiwuñu général Moussa Fall mii ngeen di wax nii, bàyyiwuñ ko tey, bàyyiwuñ ko ëllëg. Fonction yii nii nañ ko sumi teg ko fële, noq ko fële ba noppi nag woo ko tey jii, woo ko justice tey jii mu répondre à ses actes. Ndaxte boo xoolee tey jii ci ay discours premier ministre Ousmane Sonko daf ko doon nommé. Donc kon du ñu nommé ay nit boo xam ne dafa toog rey ay nit ba pare ñu leen ñu koy jël di ko bàyyi nii ci bopp nguur gi tey jii mu taxaw naan dañu koy honoré wala leneen ak leneen. Lii nag am nag tey jii fii la ko Yàlla jaarale. Yàlla moom moo ko waroon a tey jii jaarale fii nii pour moom mu rus, xam ni dafa war a gëm Yàlla, xam ni doole nekkul loo xam ne en fait da nga koy yor ba ngay dee. Dinañ ko traduire en justice te on va parler. Bu ñu waree wax dinañ wax, suñu waree jëf dinañ jëf. Mais waa ji ak ñeneen ñi ci des ñëpp, kenn ku ci nekk danañ am sa tur, dinañ la taf, danañ la wax en fait nga war fee jóge. Parce que gis nga réew boo koy gérer nii comme ni ñu ko bëggee nii nii nii, il faut que mu set wecc. Donc te dafa war a set. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, xaw naa ñagas, waaye fi ñu toll nii combat bi ci boppam moom moo pareeguñu, dañ cee pareegul. Voilà, parce que pour nag ñu mën a liggéey normalement dafa am ay genre yu bon yoo xam ne en fait foog nga génne ko teg ko fële pour mën a liggéey. Loolu moom mooy wax bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm di jégalu aussi dem vraiment ci dëgëraayu wax bi, mais bu ma gisee am na image yoo xam ne bu ma gisee sama xol moom mënul neex. Maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp.
Naby Vision.
Jërëjëf.
Général Moussa Fall mi damaa gis lenn ci Sénégal yi taxaw génn mel ni ku koy défendre ci ay commentaires ci réseaux sociaux yeeg yu ci aju, naan nañu bàyyi yooyu, liggéeyam la doon def ak nangam sàngam. Gis nga, xam nga lan moo gën a bon te gën a yées ci àdduna? Mooy nit koo xam ne dañ ko ger ba àdduna gépp xam ne dañ ko ger, muy def ay ñaawteefam, di def ay ordre ñuy tiire ci kaw Sénégalais. Est-ce que yéen seen xel mu ngi dem ci ñuy rey ci kaw tali bi tey te fekkewuñu lii? Ñaata xale la ñu rey ci kaw tali bi te defuñu ci kaw ordre am moom mu joxe ndigal di utiliser turu gendarmerie ci loo xam ne nii du ab liggéeyam? Parce que liggéeyu gendarmerie tiire ci kaw aw askan di leen rey bokku ci, loolu bokkut ci sa liggéey. Mais ku gis nañ ko doon defe xam ne dañu koo ger mu di ko def. Képp ku ci laale ba ci policier wala gendarme bi taxaw ci kaw tali bi tiire ci kaw xale, bu ñu defee enquête dañ la war a teg loxo, dañ ko war a jëflante ak yoon, dafa war a def liggéeyam. Bàyyi leen di défendre nit koo xam ne dafa def aw ñaawteefam ba mu jàll ba pare mu wëlbatiku bëgg a doonaat koo xam ne yor ji koy ñànkatan soos bu pare nga ne tey ma ànd ak moom. Moussa Fall mii ci biir gouvernement bi am luñ fi benn njariñ, jaxute la ci biir yaasa rek, dafa taaral ket waaye kenn du ko lekk, kenn du ko jëfandikoo, wóoluwuñ ko ci kanamu ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye. Nañ leen bàyyi suñu caaxaan yi. Moussa Fall mii dañ ko war a lijjanti ak ñeneen ñi mel ni ñoom ak ñi yor xaalisu askan wi.
Réew mi mën a tegu ci yoon. Bu ëllëgee képp ku xalaat di ko def wala nga bëgg ko def, di nga xam ne ba mu ko defee day jigu ko, ndax lii moo ko ci kon doonte kon président de la République moo la ko def loo. Ba ci Bassirou Diomaye bu ko ko def loo woon sax, bu ëllëgee mu xam ne kat su ma ko defee kat nangam. Kenn jéggaliwu fi kenn ku rey nit. Ku fi rey nit maa nga sàcc alal askan wi, dañ ko war a delloowaat ci askan wi. Loolu mooy dëgg, mooy tax ku fi toogati nga mën koo teg ci aw yoon. Bàyyi leen bu ñu waxee ngeen ne ay gendarme liggéeyam lay def, dañ ko jox. Bu ñu la joxee ordre boo xam ne bokkul ci sa liggéey, da nga koy appliquer, di rey askan wi ngir lan? Ngir xaalis. Jàpp na ñoo fi toog ba ni ñu ngi naan.